Naan adresse Sonko ngi nii, adresse Déthié ngi nii. Man sama kër ñëpp a ko xam. Comme nee nañu ñoom léegi, xam nga ku jóg doo mus a dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation, nga dégg opposition bi ne damay def contre manifestation. Musoo ko dégg. Suñu yoon newul ci ñoom, il ne nous intéresse pas. D'ailleurs jaru ko, ndax ñoom ñooy reyante seen biir. Fu ñu daje, bu ñu paree séddoo xaalis bi ñu sàcc ci réew mi, paaka yi génn, jaas yi génn. Kooku jarul ngay dem ci ko. Musu doo dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation, opposition bi ne day def contre manifestation. Musoo dégg ñu ne ñoom dañuy def manifestation, opposition bi recruter ay nervi pour dem ne dañuy xeex ak ñoom. Musul am.
Di fay 150 000.
Du ma bugguma wax mbër parce que bugguma tooñ une profession. Waaw, bugguma wax mbër parce que bugguma tooñ une profession, ndax mbër yi la ci ëpp, li ma gëm mooy ñu yeewu lañ, ñu conscient lañ te xam nañ seen bopp. Waaye nervi yi ñuy recruter di leen essayer armé naan leen dem leen dal ci, mosoo dégg opposition recruter ay nervi. Amul. Nit boo amee sa kattan, am sa formation, nit jël la ne la yaa may aar, mun nga dem defi loolu, garde du corps. Waaye jël la ne la demal dal ci diw, ci kaw diw, demal attaquer manifestation diw, ñi ñàkk bopp weesuwul loolu. Te ku ko def nag, yaa na nga xam ni sa bakkan a ngi ci xottu gerte, parce que personne ne peut résister à un peuple. Bu dee force de l'ordre ak li ñu yor ci gànnaay ak lépp, bu peuple jógee ba jóg, ñoom ñoo ko mënalul. Kuñ fi ndax ba ne la yow demal attaquer, xamal ni yow yaa ngi tayle sa bopp, ndax fa nga dëkk, fa nga nekk, nit ñi dinañ fa régler seen problème ak yow. Kon ñi ngi woowaat ñëpp. Réew mi dafa toll à un moment extrêmement grave. Macky Sall, gannaaw bi mu lajjee lajjaat, li gën a firndeel lajjam mooy réew bu nekk en guerre, nga xam ne tey bombardé nañu immeuble yépp ba réew ma dara taxawutu fa. Ci réew googu lay dem di saraxu ne leen jox leen ma blé, jox leen ma maïs. Moom 10 ans yi lan la def ba ñu am ba lan la liggéey pour ñu am blé, am maïs fii ci réew mi? Tey ku fi yoroon poulailler mënatoo am aliment, parce que blé bi Ukraine la doon jóge, wala kii bi, maïs bi. Moom lan la def ci 10 ans yooyu? Tey mu jël avion am dem di lambar lambar yi, dem gis Poutine naan ko dimbale ma nga bàyyi port bi ndax ñu am ñebbe. Ñàkk jom weesuwul loolu. C'est ça qui est en jeu actuellement. Na Sénégalais yeewu. Ñun fitna taxu ñoo jóg, waaye kenn mënul tere ñu mener les combats qu'on doit mener pour ce pays. Guerre psychologique bi ñuy joué nag mënul jàll. Kon te li ci topp it foofu lay daane. Bii pas dañu ne rassemblement bi Ndakaaru la, waaye la résistance va se faire sur tout le territoire national. Loolu moom na ci nañ ci dugal seen bopp. Matam ba Ziguinchor, Ndakaaru ba Tamba, diaspora bi lépp, résistance bi foofu lay demee. Duñ leen may jàmm, duñ leen may fu ñu nooyee, parce que may ñu jàmm, may ñu fu ñu nooyee. Loolu laa bëggoon daaneel. Ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen di sant.
C'est bon.